تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم يتمتعوا فسوف يعلمون. ما أهل قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, di julli ci sangu-sang yi, di ngën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di leen nuyu nag ci nuyu lislaam bi nga xam ne moom lañu Yàlla tànnal mu ngën gi nuyoo. Gannaaw bu noo ngi leen di ndokkeel ci weeru koor gi, weer wi nga xamante ni weeru xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Weer la woo xamante ni Yàlla daf ci def ay yiw yu bare bari ak ay xéewal yu bare bare bari. Moo tax weer bu ñëwee, ñépp dañuy daal di wëlbatiku jublu suñu Borom subhaanahu wa taala. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla may ñu tàmbali woor weer wi ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey li ñu ñëwoon rek di ko fàttali mbokk yi, di ci fàttali suñu bopp, mooy ñi nga xamante ni sharia may na leen ñu daal di bañ a woor. Ndaxte ñaar moo am: mën ak mënadi, wér ak wéradi. Loolu moo fi nekk. Lépp loo xam ni maanaam mënoo ko, am na sa moroom mu ko mën, waaye soo wéru itam am na keneen ku wér. Diine lislaam nag, diine yërmande la, diine ju yomb la, diine ju baax la, diine joo xam dafa ñëw yëwanal mbiru doomu aadama. Moo tax mu ne naam, koor farata la ci képp koo xam ab jullit nga, nga woor bu weer wi feeñee. Waaye nag kenn ku ne xam na ni wér ak wéradi dafa am. Mu ni nag sharia mu ni képp koo xamante ni dangaa feebar, feebar boo xamante ni wóor na la sa diggante ak sa borom, yow dangaa feebar ba mënoo woor, mu ni mën ngaa bañ a woor. Nga daldi lim fan ya nga xam ni boo da nga ko feebar, nga bu weeru koor bi jeexee nga fay ko, te nga dem faju ji. Bu fekkee ni tam dafa am médecin boo xam médecin bu ragal Yàlla la, mu xool la ni la kat yow feebar bi nga yore munoo woor, su boobaa bul woor. Bu ko defee nga daal di xool fan ya nga xamante ni maanaam lépp nga ko ca, bu weeru koor bi paasee fekk nga wér, nga daal di fay fan yooyu. Loolu la sharia wax. Su ko defee nag, bu fekkee ni tam médecin bi daf la xool ni la ay la yëwan yow sa feebar bii du wér. Xam nga sax boo doo ko wax ku aju feebar, boo ko ne doo wér moom day gën a tiit. Waaye nag bu dee feebar bi dafa nar a yàgg lool, dégg nga, du wér, boo la ko médecin bi xamalee, su boobaa na ngay def mooy bu ñu wooree ba ngoon nga génne mudd nga jox ko miskin, maanaam nga jox miskin lu ko suur mu lekk ko. Benn, nga togg ñam, tibb bool bu baax, ndab lu baax, nga seet miskin koo xam ni miskin la, nga jox ko mu ndogu ci ndogu bu baax a baax, nga def ko bis bu nekk rek. Bu ko defee loolu mooy itxaamu miskin, mudd boo xam ne danga ko jox miskin. Su fekkee tam loolu mënoo ko, nga daldi xayma ci xaalis loo xam ni dana mën a suural ab miskin, mu lu tolloog, def naa ni palaatu ceeb xëy na boo koy jënd boo amee 1000 wala 1000 francs wala 1500 di nga ko war a am. Boo defee nga joxe 1500, nga xam ni moom dalay leen day mat sëkk, mën a suural ki nga xam ne mooy miskin. Nga def ko muy mudd boo xamante ni chaque jour da nga koy génne ci bisi weeru koor. Yow mi nga xamante ni da nga feebar, feebar boo xamante ni tabaarakallah, médecin yi xool nañ leen yow mënoo woo te feebar bi du wér, incha Allah. Kon loolu mooy atteem. Beneen bi ses, ki nga xam ne dafa màgget, màgget a màgget ba wax dëgg Yàlla mënatul woor, kooku tam lañ ca bëgg mooy chaque ngoon rek wala chaque jour mu génne mudd joxe ko miskin yi. Su ko defee comme li war marit bële Loolu rek lay def, togg ndab ñam bu baax joxe, wala mu génne 1500 ba 1000 francs rek, lu mu ci teg dana mën a jënd palaatu ceeb wala palaat boo xam ne boo ko jëndee jox ko miskin, dana ko mën a lekk. Bon, comme kooku noonu mooy àtteem. Beneen bi ci des mooy ki nga xam ne dafa ëmb, moom itam wóor ko ni ëmb bi sonal na ko, mënu ko boole ak koor, wala mu dem ci sage-femme bi koy xool, mu xamal ko ni ko yow sa ëmb bii day mënoo ko boole ak woor, parce que tam ki nga ëmb dafa war a lekk, dafa war a naan. Te bu fekkee ni da nga boole ko koor, doom ji mën na judd lompoñ, doom ji mën na judd maanaam am wàññeeku wàññeeku ndax la ñàkk lekk bi. Léegi nag ñu la da ngay lekk, bu boobaa mënoo woor. Bu boobaa yow mi ëmb, toppal waxu docteur boobu wala waxu sage-femme boobu nga xamante ni moom mooy def say visite, yow mi nga xam da ngaa ëmb. Su ko defee, boo demee ba tabaarakallaa nga daal di mucc, nga xool fan ya nga xam ni maanaam leboon nga ko, nga daal di koy fay, incha Allah. Mu ni bu fekkee ni nag ki nga xamante ni aussi dafay nàmpal, léegi nag weenam amul soow wala amul meew, xale bi tam dafa war a nàmp, bu wooree ba ngoon, maanaam ween wi du am dara, te xale bi ween woowu loolu rek la yaakaar ci lay war a mën a nàmp ba suur. Te bu dul loolu mën na wàññi xale bi nekk mu lompoñ wala loolu. Su boobaa dañ wax ni xale boobu, maanaam ndaw soosu di nàmpal, na daal di dog kooram, di lekk ba suur, di naan ba màndi, ngir ka ay weenam daal di mën a am meew. Su ko defee xale bi daal di mën a nàmp moom tam ba suur, ndax bëgguñu koo lor, ndax lislaam du lor kenn, la dara wala diraara. Bu ko defee nag, fan yooyu nga xamante ni moom leb na ko doon nàmpal doomam, su demee ba maanaam doom ji fer, su boobaa mu daal di fay fan yooyu. Su ko defee loolu yépp day wane ni lislaam diiney yërmande la, diine la joo xamante ni tabaarakallaa dafa maye lu bare bari. Beneen bi ci des mooy bokk na ca la nga xamante ni aussi kii nga xamante ni mooy aji nàmpal ji, wax naa ko sànq, day fay bu loolu passé. Aji ëmb ji bu imbee day fay. Màggat gi nag moom mudd bi rek lay joxe. Aji feebar ji nga xam ne du wér, moom itam mudd lay joxe. Loolu kenn ku ne xam na ci góorgóorlu baax a baax, ndax am na ñoo xam tey jii nii loolu la leen Yàlla nattoo. Waaw, ay màgget lañu, wax dëgg Yàlla mënuñu woor. Su ko defee loolu lislaam may na leen ko. Ah, ki nga xam ni nag dafa feebar, maanaam dafa feebar feebaru yeneen feebar yi, comme par exemple ki nga xam ni dafa feebar feebaru nopp, noppam di metti, mu ni ndax kooku mën na jël maanaam li ñuy wax tuufaay wala benn liquide def ko ci nopp bi, ndax dina yàq kooram? Mu ni xataraanul usniya aw xataraanul ayniya, nga tuufu, loolu yàqul sa koor. Loolu bokkul ak li nga xam ne bu dee tuufaay boo xam ne ngay faj sa bët buy metti wala nga wànnent, nga jël tuufaay def ko ca fekk yaa ngi koor, loolu de yàqul sa koor. Wala boog nga wut benn tuufaay boo xam ne sa nopp day metti, nga daal di ko cay def, loola tam maanaam ngir no metti du nopp bi daal di dal, loola yàqul sa koor. Bu fekkee ni tam da ngay raxas sa nopp, booy raxas sa nopp, loola tam may nañ la nga woor ba bëccëg wala ba heure bu la neexee rek nga dem raxas sa nopp, dem si fale dispensaire wala nga dem hôpital, nga daan raxas sa nopp, loolu yàqul sa koor dara. Li ci des mooy lan? Sa tiflit yi lu mu bari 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 yàqul sa koor. Dégg nga, bi ci des mooy pikir. Pikir boo xamante ni tam du pikiru ñam, pikir boo xam ni ci yaram wi la yem, wala boog mu war a dem ci siddit yi, mais àndul ak lekk, comme perfusion yi nga xam day ànd ak ñam, yooyu waxuñu ko. Mais perfusion boo xamante ni tabarakallah day nekk sa yaram bi wala siddit bu boobu amul problème, kooku yàqul koor. Loolu tam nañ ko xam bu baax a baax a baax. Mais nag bu dee pikir boo xam ne nag day am ñam, dégg nga, buñ la ko pikiree doo xiif, doo mar, su boobaa nag tabarakallah boobaa day yàq koor. Beneen bi des mooy su fekkee dafa benn appareil boo xam ni dañu ko dugal ci sa biir, bu ko defee mu wane jàngoro bi nekk, parce que ñi nga xam dañoo am estomac yooyu, am nañ ñu leen di appareil bu ñuy dugal ci seen biir put gi, mu dem ba ca seen biir dënn ba wala dem ba ca biir ba, daal di photo Jàngoro ja nga xam ne moo nekk foofa, loola tam nit mën naa woor ba pare ñu defal ko ko te du yàq kooram. Loolu ñu xam ko bu baax a baax, Islam maye na ko. La ca des mooy ki nga xam ni tam dafa, maanaam dafa mënta tuur ndox, dégg nga maam, ñu monteel ko benn appareil ci kanamam, moo xam góor la wala jigéen la. Bu boobaa appareil boobu tam nekkul loo xam ni war na mën a yàq, du yàq kooram. Beneen bi ci des mooy lan? Bu fekkee ni tam kii bëñam day metti ci weeru koor, mu dem buddilu bëñ bi, dégg nga, du yàq kooram. Su fekkee ni tam moo xam li nga xam ni mooy dégëj la, buddi dégëj bi amul benn problème, wala mu dem nga ne dama woor ba bëccëg wala ba ngoon, ma dem war a raxas samay bëñ, ma dem ci maanaam médecin bi pour mu raxasal ma samay bëñ, loola tam amul benn wàññeen, du yàq koor gi. Wala ngay soccu, wala nga jël pâte dentifrice, pâte dentifrice nga dem nga boroosu. Waaw, boo borosoo ba sa gémmiñ set, loola tam yàqul koor. Bu fekkee ni moytu nga, maanaam dara mën a jaar sa put boobu dugg, mais bu dara duggee rek boobaa day yàq sa koor. Bu dara duggee ba ca put ga jàll, su boobaa koor gi day yàqu. Su ko defee yii daal bokk na ca ya nga xamante ni kenn ku ne war na koo mën a moytu. Bu la neexee tam nga woor ba sa gémmiñ wow koŋ, nga dem gallax ndiku. Waaw, gallax ndiku mu yem ci gémmiñ gi rek, dara du jàll. Boobaa tam amul benn problème. Bu fekkee ni tam da nga am benn góom wala bëñ buy metti sa biir gémmiñ wala picc, léegi nag am benn liquide bu ñu la cay defal wala benn toq bu ñu la cay defal ngir mu faj ko, te foofu rek lay yem ci gémmiñ gi, bu boobaa tam bu ñu la ko defalee mu yem foofu, dara jàllul, su boobaa tam amul benn problème, du yàq li nga xam ne mooy sa koor. Su fekkee ni tam da ngaa diw, diw gi diw, maanaam diw moo toccami ko, diw sa yaram, diw ko lu mu foor foor, bu dee ci kaw yaram bi rek la yem, amul dara lu muy yàq ci li nga xamante ni mooy sa koor. Foroote lu mu foor foor, boo wooree nga forootew sa yaram, foroote ko, boobaa nekkul loo xamante aussi dana yàq sa koor. Waaw, foroote am na foroote yoo xam ci der bi rek lay yem. Waaw, loolu wala nga bandaas li nga xamante ni mooy sa yaram, boobaa tam amul benn problème. Bu fekkee ni tam maanaam da nga feebar, nga dem hôpital, ñu jël ay appareil jam la te teg ko sa wet gi di xool sa xol bi, dégg nga, xol bi ñu koy xool. Bu boobaa maanaam yooyu nga xamante moom la ñuy visite boobu noonu nekk loo xamante aussi dana yàq sa koor. Lépp loo xamante ni daal maanaam du maanaam dem na tam lu ñuy def këpp sa bopp bi, nga woor ba bëccëg nga dem am lu ñuy dëpp sa kaw bopp bi pour xool ba xam yow mi sa bopp bi lan moo koy metti wala da muy metti wala yooyu, appareil yooyu ñuy def sa bopp bi di ko ci dëpp, mu ni loolu tam nekk loo xamante ni lu yàq sa koor la. Moo xam dañoo diw bopp bi ba bopp bi niin, ñu jël appareil bi teg ko ci wala yooyu daal, loolu nekk lu yàq koor. Su fekkee tam da nga toog ba bëccëg rek sa xel mi teey, wëlbatiku nga daal di wàccu, su boobaa yàqul koor gi. Léegi nag su fekkee yaa ko tey moom day yàq koor gi. Loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokk yi nag, ñoo ngi xam ne daal incha Allah fii la ñu yemale suñu waxtaan bi ba beneen yoon incha Allahu ñu indi laat leen beneen waxtaan bu aju ci weeru koor. Ki doon def waxtaan mooy seen mbokk, seen xarit Imam Ahmed Dia. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم يتمتعوا فسوف يعلمون ما أهل قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا أيها الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.